Bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat baax, di leen ziyaara. Jaajëfal Serigne Fallou Goumbala mi nekk ci xarala gi, jaajëfal Alxaaji Sanjogu, Serigne Chouaïbou, ñu ngi sunu xarit Baye Assane Mesere ak mboolem téléspectateurs yi topp tafsir bi, ñu ngi leen di bàyyi xel. Xanaa ni ñu waxoon rek, ñuy njëkkanteeg waxtu wi di def par ñaari saar, ñetti saar, ngir mën ko jeexal balaa koor gi di jeex, insha allahu taala. Tey ñu ngi nekk suuratul Qaari'a. Suuratul Qaari'a mooy saaru bés pénc, saaru yowmal xiyaam. Alqaari'atu ci bési yowmal xiyaam yi la bokk. Maanaam yowmal xiyaam dafa bari ay tur. Waaw, ni ñuy waxee àllaaxira noonu la ñuy waxee yowmal xiyaam, noonu la tuddee alqaari'atu. Ci bésu, ci turu bés pénc yi la bokk. Bismillahi, ñi ngi tàmbali si turu buur Yàlla, arrahmaani mooy yërëm bépp mbindeef, arrahim mooy yërëm ku ko soob. Mu ne alqaari'atu, fëggug mbugalu xol yi. Waaw, ñu ne alqaari'atu mooy fëggug mbugal, ñu ne alqaari'atu fëggug xol yi. Waaw, yowmal qiyaam dafa bokk ci ay melokaanam, sunu boroom day fëggu xol yi ñuy rëg-rëgi. Gaa yi naan sama xol baa ngi dóor, xol yi di rëg-rëgi, ni suuf si di rëg-rëgee noonu la xol yi di rëg-rëgee, te ñéppay ànd ak tiitaange nag, sauf yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si wal xibbi mawsuufun bi ruhbin wa rahbatin. Waaw, rëg-rëg jooju muy fëggloo xol yi, ñu ne loolu mooy tur wi, ñu ne déedéet, rëg-rëg ji mooy mbugal mi, fëggu mbugal mi lañ ci jublu. Mais la am solo, alqaariatu mooy aji fëgg ji yowmal qiyaam, ni muy tëggee xol yi ci ay tiitaange. Mal qaariatu, lan mooy fëggu googu ñu lay tuddee alqaariatu, tuddee ko fëggu xol yi ci tiitaange? Wa ma adraka, xamaluma la, mal qaariatu, lan mooy fëggu xol yooyu le? Mu ne yawma yakunu, mooy bés ba dana nekk annaasu, nit ñi, kal farashil mabsuusi, mel ni ay njéeréer yu ñu tas. Gis nga ni ngay seetloo bu nawet jotee rek, ñu jékki saay rek njéeréer yi fees dell, luppa lupp yi fees dell, call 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 call, fu nekk nga gis fi lupp luppaan yi. Waaw, yolof lupp luppaan la ñuy wax, lébu yi wala léeg-léeg lenn ci wolofu ndakaar yi ñoo naan luppa lupp, waaye dañuy wax lupp luppaan. Mooy rab yooyu nga seen bu nawet jotee ñu génn di naaw di call calli ak seeni laaf bëri lool nag. Bu nawet bi ne cooy rek ñu tàmbali noonu ñuy pall pallee fu ne ñuy fëll. Yowmal xiyaam noonu la nit ñi di fëll fëllee, fu nekk nga seen nit ñi di fëll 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 fëll, ku nekk di tëb, waaw, ñëpp buddeeku mel ni ay lupp luppaan yu ñu tas wala ay njéeréer yu ñu tasaare. Waaw, ngoog. Wa takunu, daal di mujj, aljibaalu, montagne yi, kal ihni, mel ni coton, al manfuushi, bu ñu nooyal, bu ñu mokkal. Li montagne yi doon rëy ak dëgër yépp, tiitaangeeg bés boobu, fëggu xol yooyu de yowmal xiyaam, montagne yi dañoo mujj nooy nepp ba raw coton, mel ni coton bu ñu gën a nooyal, bu ñu mokkal. Mu ne bés boobu day fa amma man, képp koo xam ne saqula, diis na, mawazinuhu, balance am, kooku fa huwa moom fi ichatin, mi ngi ci ak dund, raadiyatin, gu mu gërëm, gu ñu kontaane. Gis nga yowmal xiyaam contraire u àddina la. Maanaam yowmal xiyaam bastul bi Yàlla di peser suñuy jëf, jëf ju baax ak jëf ju bon la ñuy teg. Mais jëf ju baax day am poids, jëf ju bon du am poids. Noonu la ñuy peesee jëf yi. Jëf yu baax yi lu mu tuuti tuuti day am poids, day diis. Mais jëf yu bon yi ak wax yu bon yi, même buñ ko convertir, da ngay seen koo xam ne jëfam ju bon ay montagne la, ay montagne. Ñu naan le lee yëpp lu bon diwa ko def. Kii ñu lay won ay montagne, naan le lee yëpp lu baax diwa ko def. Waaye gis nga montagne yooyu, boo ci coppatee benn xeer, soo ko tegee day wàcc parce que dafa am poids. Mais jëf ju bon ji ak li muy bëri yëpp, day mel ni nga jël 1 kilo teg ci benn balance bi.
Sëq sa ñaari loxo ci coton nga teg ko fii, du yëngatu. Gis nga noonu coton bi di oyofee boo yëkkatee teg ko. Jëf ju bon lu mu bare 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 du am poids yowmal xiyaam. Moo tax ñu naan la yowmal xiyaam ku sa peese amul poids rek alku nga. Koo gis peeseem am poids, xamal ne jëf ju baax la yor, lum tuuti tuuti, donte benn subhanallah buñ ko tegee day am poids, day wàcc. Waaye jëf ju bon bu doon ay milliards buñ ko tegee ci bastul bi du yëngatu, ndax du am poids, ndax saful Yàlla. Moo tax mu ne fa amma man, képp koo xam ne saqula diis na, gis nga am na poids, mawazinuhu balance am, kooku fa huwa moom fi ichatin mi ngi ci ak dund raadiyatin gu ñu gërëm, dund gu ñu kontaane, mooy aljanna, mooy ma nga aljanna rek. Wa amma man daal ki nga xam ne xafat oyof na, oyof na mawazinuhu balance am biñ tegee amul benn poids, te mooy jëf ju bon du am poids, day mel ni gerte gu puf. Kooku fa ummuhu tàppuwaayam mooy palaasam haawiya, fa ummuhu waaw haawiyatun mooy haawiya. Haawiya tur la ci turu safara yi. Safara am na bu tudd jahannama, am na bu tudd jahim, am na bu tudd xutama, am na bu tudd saqara, am na bu tudd lazza, noonu la amee bu tudd haawiya, am na sax yeneen. Mu ne fa ummuhu palaasam haawiyatun mooy haawiya. Wa ma adraka, xamaluma la maa hiya, lan mooy haawiya? Nga ne ko déedéet. Mu ne naarun safara la, xaamiyatun bu tàng jër. Mu ne safara wu tàng jër la, yan ci Yàlla musal, buy lakke. Lu ci topp suuratu takaasur mooy saaru alhakumu takaasur. A takaasuru mooy tekki ëppalante, ëppalante di concurrence ci alal. Waaw, bismillahi, ñi ngi tàmbali ci turu buur bi arrahmaani, mooy yërëm bépp mbindéef, arrahimi mooy yërëm ku ko soob. Buur bi nee na alhaakumu occupé na leen attakaasuru ak ëppalante. Alhaakumu soxlaal na leen attakaasuru ak ëppalante. Gis nga, fàtte ngeen Yàlla, topp ëppalante. Diw du ma dàq oto, diw du ma dàq kër, diw du ma njëkk am nangam, diw du ma njëkk yegg avion, diw du ma ëpp lu mu aj, diw du ma gën a rafet yére, diw du ma gën a rafet portable. Lu nekk yéen a ngi ciy concurrence. Bu wàccee portable nga wàcce portable, bu wàccee yére nga wàcce yére, bu wàccee oto nga wàcce oto, bu jëndee kër nga jëndaat kër. Waaw, lu mu def nga def, di ëppalante. Mu ne alhaakumu occupé na leen ba talatu leen Yàlla, attakaasuru ëppalante alal, xatta zurtumu ba xatta zurtum ba ngeen ziyaare ji al maqabira bàmmeel yi nag, maanaam di ëppalante ba dee, topp rek kërti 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 ba ne këpp ca armeel ya. Am na ay histoire nag yuñ ci wax, bu ñu ci dugg day gudd parce que dañ bëgg di njëkkanteeg waxtu wi, 15 minutes buriwul te dañ bëgg suuf gi jeex incha allah. Wane ne arab yi dañu daan concurrencente ci famille, dem ca xabru ya, waaw, di compter diw ci ñun la bokk. Waaye li ci nit mën a jëriñoo mooy xatta zurtumul maqabira, ngeen di ëppalante alal ba dee, ba ne këpp ci biir bàmmeel yi, ñu jël alal ja tasaare ko, ñëpp donn ko. Lum lay jëriñ? Lan la lay jëriñ? Milliards yi ngay dajale te lewul, soo deewee fi nga koy bàyyi nit ñi jël ko, ban njëriñ la am? Mu jural la mbugal, loolu jar na ko? Jaru ko sëriñ bi. Wutal lu lew rek, bul ëppal. Lu la Yàlla séddee ci teraanga jëlal, waaye bu ko wut ci façon bu lewul de, jaru ko de, da ngay dee bàyyi ko fi. Hatta zurtumul maqabira, kalla, sunu borom mu ne jàjjal, xuppal ma waaji ne ko wallahi sawfa taalamuna, di nga xam de bis boo tollee ci sukuraat da nga xam ne li nga doon dajale te lewul, keroog nga xam ne lépp dëgg la. Wallahi li lew sax coono la. Fa in tasali dunya fa inna xalaalaha xisaabun wa xabsun wal xaraamu uqubu. Kon fa kay fa li lewul? Nee na alal ju lew ji sax dana la jural yawmal xiyaam, bu ñu dekkee même sa biir bàmmeel régler bu metti booy am, ba pare danañ la ca tëj ab diir pour régler la, li ñuy wax mandat dépôt. Te mën na am sax sa dossier leer na, waaye foog ñu def la mandat dépôt, def ay enquête, audité ba alal ji leer, ñu door laa libéré. Diggante boobu fekk na ñépp dem nañ aljanna, te yow alal ju bëri moo la tardeel, alal ju bëri moo la tardeel. Dañ ne ci yonent yi sax yonent Yàlla Suleymaan moo ci mujjee dugg àjjana ci yonent yi, ndax alal ju bëri ju ko Yàlla joxoon, nguur la yoroon laata muy régler, fekk yonent yi pare nañ ñoom ba dem.
Moo tax neex na fii ci àddina, waaye dana jur coono yowmal xiyaam, dana jur coono ci biir bàmmeel. Kon bu lewul naka la? Ki lew moo am tardement bi, retard bi, ki lewle la. Waaye ki lewlewul moom fan la jëm? Mu ne loolu moom mbugal la, amul réglé, dañ koy mbugalaale loolu. Nan ci Yàlla musal. Moo tax mu ne kallaa jàjjal ne ko sawfa taalamuuna, xalsan ngaa xam. Summa topp kallaa jàjjal xuppal gaañe ne leen sawfa taalamuuna, wallahi su ngeen deewee di ngeen gën a xam nag. Waaw, xalsan ngeen a xam de. Law ta kallaa jàjjal gaañi ne leen sa dëgg-dëgg law taalamuuna, su ngeen xamoon ilmal yaqiini, xam-xam bu wóor, que lii ngeen nekk caaxaan yi bu ngeen ci jógul, su ngeen xamoon xam-xam bu wóor, latarawunnal jaxiima, daañu leen wan safara jaxiim. Mooy li ma doon tudd sànq ci safara yi, bii benn la ci. Suma latarawunnaha, topp daanu la ko wanaat, aynal yaqini, ci bët bu leer. Fee da nga ko xamoon, fii dañ la koy won ci bët certitude, ci loo xam ne amatul dut, nga xam ne dëgg-dëgg liñ ma doon wax mi ngi nii. Ci àddina lañ ma doon misaal naan ma ay safara nii, ay lii nii, affaire bi nga ñëw jàkkaarloog moom gite ngaas. La tarawunna al jahima summa la tarawunnaha ayna al yaqini summa la tusalunna, nag topp daañu leen laaj, mooy daañu leen audité yawma idin keroog anni naimi, ci xéewal gu la Yàlla masoon a jox. Sunu borom nee na xéewal gii ma leen jox dama leen koy laajaat yawmal qiyaam, dërëm bu ci ne ma ne la foo ko jëlee, bi nga ko fa jëlee foo ko def. Te fii man damay seetlu heure bu ñu ubbee ay audit mu nekk problème. Lan moo tax bu ab régime jeexalee, ab régime bu bees ñëw war a auditer régime bi jàll, coow li mel ni mara day taal yi? Pour lan? Mais audit dafa normal. Ku ñu dénk ay milliards yi jàmbur nga gérer ko ba sa ay jeex, nga war a dem ñu ne la kaay ñu laaj la li nga doon gérer, nga ne tey àddina tukki di wër kër sëriñ si di boolee ka yu wax ay bàyyi leen seen caaxaan yi te noppal sëriñ si, noppal leen sëriñ si te dem defi compte rendu. Sëriñ si seen yoon nekku ci, bu leen leen jaxaseeg àddina. Ñi wër sëriñ si nañu am fayda protéger kilifa yi, politique ñu. Ku dem di sàkku ñaan demal, ku dem di wuti conseil demal, waaye bul fa dem di tudd sa mbokkum jullit wala sa mbokk doomu aadama di jëw di yàq der mbaa di ko defloo ay déclaration yoo xam ne mën nañ ko dugal ci contexte politique te moom politiqueul. Xam nga loolu mooy danger bi nekk ci riir mi politiciens yi jël nii daw wuti këru sëriñ si. Ñoom dañuy politique te sëriñ si politique ñu. Sëñ bi bu dee da ngay wuti ñaan ci sëriñ bi, yaa xayti loo yóbboo caméra, loo ciy filmer, loo ciy enregistré. Su dee da nga koy laaj xalaat, loo ciy filmer, loo ciy enregistré. Léegi sëriñ bi nga yegg def fa sa déclaration politique, sëriñ bi def déclaration wu diine ak lu nite. Déclaration boobu ñu jël ko toxalee ko ci contexte bi muy waxee, yóbbu ko ci contexte politique, parce que da ngay politique. Léegi nag après waxu sëriñ boobu, sëriñ bi mujj nekk victime, dindi leen loolu. Man su ma doon entourage yu sëriñ bi, ku ñëw di wax ak sëriñ bi, caméra du dugg, enregistrement du dugg. Li ngay wax loo ciy wan àddina lan la? Du yàgg moomu ko séex. Bu dee da ngay ñaan lu tàllalal mu ñaanal la, boo ko laajee xalaat mu wax la ko, soo amee looy wax nga wax ko ko mu xelal la. Mais pourquoi film ko, exposé ko, wax loo ko, te yow xam nga ne boo ko wax loo pare da ngay génne wax ji ci contexte bi muy waxee moom, yóbbu ko ci contexte politique. Loolu exposé kilifa la. Loolu na ko njabootu kilifa yi bañ, loolu jaaduwul, loolu dafa ñaaw sax. Ku bëgg politique demal nga politique yi, terrain politique baa ngi nii, kenn terewu ko kenn. Wàcc leen ci quartier yi, dem leen ci nit ñi, wax leen ak ñoom. Mais nañu bàyyi di politiser këru diine ji, di leen exposer ci façon boo xam ne ñoom sax duñu comprendre, parce que bu ñu waxee pare ñoom pare nañ ci, duggaat nañ ci ruq bi. Mais wax jooju dañ koy jël di ko partager, indi ko ci contexte politique, di ko yóbbu ci réseau yi, di ko commentaire ci façon boo xam ne amaan na yow yaa gisee nii, mais bi muy wax moom giseewul noonu. Te dara xewul lu dul kaay def compte rendu. Summa la tusalunna yawma idin anin naim. Sunu borom nee na man mi leen jox xéewal sax, yawmal xiyaam bu ngeen ñëwee audit bi day sévère, te lu ma la jox dama naan la lii bi nga koy am noo def ba am ko, bi nga ko amee ba pare foo ko def. Kon loolu jàpp naa ne ñépp ci war a bàyyi xel. Nañu def ndànk te dal.
Ñi jiite réew mi def audit yu jaar yoon, yu simple, ñu bañ ci rax daraay politique. Waaye ñi war a wuy ji, ñu dem wuy ji, bañ ci rax daraay politique. Ku deful dara nañ la bàyyi nga dem sa yoon, ku def dara nañ la jàpp. Bu dee alal nga yore nga fay, soo deful dara nga dem sa yoon, jàmm ne ñooy. Bu mu am benn règlement de compte, bu mu am benn diabolisation, bu mu am benn manipulation, bu mu am benn toxalee wax ci contexte yóbbu ci beneen contexte. Mais compte rendu mënut a ñàkk, sëriñ bi. Milliard kuñ ko dénk, foog nga def compte rendu. Loolu moom foog ñu di ko bàyyi xel te nañ ko miin. Foog ñu am aadaay ku gérer, nekk ministre, nekk député, nekk maire, nekk président, boo paree nga def compte rendu. Munoo yenu ay milliards toog ba mu neex la nga jóg dem sa yoon, doo rendre compte kenn. Boobu aada bu bon la. Loolu ci li ñu war a dindi ci réew mi, ba képp ku toogati nga def ci sa bopp ne balaa may génn fii damay def compte rendu, su ma setee ñu bàyyi ma ma dem, su ma setul ma fay wala ma dugg ci kaso bi. Kon mel na saar woowu jeex na, tombeeg lin ñu amaloon ci ay simili jeex. Jërëjëfal Sëriñ Fallou Gumbale mi nekkoon ci xarale gi, jox leen dig daje suba ak jàmm incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.